Nga xam ne moom moo di Nabou Dash, ginnaaw bi ñu la ndokkeel, Nabou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
D'accord, alors tey ban yëg-yëg nga am tey ci sa bis bi nga xamante ne moom
Sant Yàlla rek, kontaan, kontaan, macha Allah, kontaan bu baax a baax.
Alors sa doom ñu ko tuddee Serigne Touba Mbacké, macha Allah, mu mel ni màggal bi nga xamante ni moom dëgmal, tey lan nga sentir bi nga yëgee ni sa doom Serigne Touba la ko tuddee?
Macha Allah. Ah, mbégte bu rëy rek, bëgg rek, parce que xam nga doom moom du lu ñuy waajal, te tamit juddu moom tamit du lu ñuy programme, mbirum Yàlla la. Dañ sant Yàlla rek, dañ sant Yàlla bu baax, franchement.
Est-ce que nekk na surprise yow bi nga déggee ni Serigne Touba la ko tuddee?
Waaw, ça m'a surpris, ça m'a surpris, parce que sama borom kër, macha Allah, mënoon naa kaa mënoon ko tuddee ku nekk, waaye moom fi mu toll ci Sëñ Tuubaa, ma dama ko xam. Waaw, dafa nekk koo xam ne dafa bëgg Sëñ Tuubaa, sonn ci waa kër Sëñ Tuubaa, te di ci liggéey lu am solo. Bu tuddee nag doomam, daf maa delloo rek li ma moom. Waaw, ndaxte man ko bëgg la.
C'est ça.
Waaw, te sëy rek laa bëgg. Kon yaakaar naa ne lii dafa gën a dëgëral diggante bi. Lu ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla bàyyi ak moom. Mais ma xool muñ ak dal surtout.
Alors Nabou, dafa mel ni da nga xaw a triste ci sa bis lan la?
Non, triste la, c'est pas une tristesse, c'est peut-être conscience, prise de conscience. Waaw, xam nga du say mbokk bu la ñëpp wëree, ñu fàttali la fi nga bokk. Doon ne nga nekk sët ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, te xam naa ne Sénégal yi bari xamuñu ko woon. Nga am ay erreur yoo def, dangay xaw a am kersa. Waaw, dangay xaw a am kersa, mais mbégte rek daal, bëgg naa loolu moom, macha Allah.
Alors Nabou, tey boo ñu doon wax sa diggante ak Mbergane, Sénégal yëpp xam nañ ko, mais boo ñu doon waxaat tey ak Mbergane, tey bi ñu ko gisee mu dugg ci kër gi, ak nga doon jokkalante ak ay kàddu, lan nga doon wax sa diggante ak Mbergane?
Ah, lu dul yërmande, lu dul yërmande. Mbergane ku mu yërëm la, ku mu bëgg la, te aussi ku mu comprendre la, parce que je pense que compréhension rek ak mbëggeel moo waral li, ndax mënoon naa yónnee, parce que ñoom dañoo am dëkk, sa nijaayam moo gën àdduna fan yi ñoo ñu génn, mënoon naa dafa jàpp ba mu yónnee sama njëkkee, yónnee ay frère am, mais dafa ñëw. Kon yërmande rek moo mën loolu, ak sincérité ak dëgg ak xolu jullit. Waaw, ndax bu ko neexoon ne fii ak fii, lii ak lii am na fi, mu jàpp ci loolu, mais daf maa woon grandeur, te je pense que sénégalais yëpp tey seede nañ ko. Waaw, donc man li ma mën mooy góorgóorlu rek, bañ a nekkaat ci leen lu ci li ko neex moom, franchement, te loolu lay ñaan. Ñëw ma nag dina yomb ci man, mais damay ñaan rek, damay ñaan rek, damay ñaan, te damay góorgóorlu aussi jéem. Yàlla def tamit ma gën a jege samay mbokk mbirum kër, lu mel ni sama njëkkee Fatou Bergane, moo xam ne mooy taawu kër gi. Waaw, mooy seen yaay daal rek, bañ a nekkaat ci leen lu ci li ko neex moom, franchement, te loolu lay ñaan. Ñëw ma nag dina yomb ci man, mais damay ñaan rek, damay ñaan rek, damay ñaan, te damay góorgóorlu aussi jéem. Yàlla def tamit ma gën a jege samay mbokk mbirum kër, lu mel ni sama njëkkee Fatou Bergane, moo xam ne mooy taawu kër gi. Waaw, mooy seen yaay daanaka. Amaana bu ma ko jegewee lu bëri dinaa ko mën a moytu, ndax ku ma bëgg la te ku ma ubbi boppam la aussi.
Lan moo tax nga xalaat ne du yomb si yow?
Waa, xam nga nekk xale, nekk ci réseaux sociaux yi di liggéey, des fois tentation bi ñu am envie tontu, xam nga xelu xale bi fii, xam nga surtout sëy ak kilifa dafa yomb, c'est ça, parce que nekkatul Nabou Dash, mais aujourd'hui c'est la maman de Khadim. Donc man su ma bëggoon sax def dara, bëgg naa tënk, ndax taaloo maa la teg ci Khadim, am na loo xam ne mënatuma ko def. Donc je suis peut-être obligée de me ranger pour le respect de mon mari et pour le respect de mes enfants, franchement.
Alors Nabou, tey lan ngay tontu ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sa diggante ak Mbergane dafa mel ni xaw na leen a bett, parce que dañu jàpp dafa divorcé ak ki nga xam ne moom moo di Mbergane, lan ngay tontu?
Ah, xam nga diggante boo gis rek day am ay haut, am ay bas, te ànd boo gis du ñàkk mu am ay waaw ay petit wax fii et tout. Mais man awma leen lu may wax kenn lu dul na ma ñëpp ñaanal. Je pense que bisu tey bii wax na lépp, bu ma ci waxee dana mën naa wax lu ëpp. Waaw, ça veut tout dire.
Doona doomam Ahmadou defal na ma teraanga, teral na ma, jox na ma ay millions yu bari, ay mbokk jël nañ ma ko, sagal na ma, doy na fi xar bu rëy. Maanaam amul lenn loo xam ne man mën naa kaa dolli lu dul sant Yàlla ak sëñ Tuubaa mi ma boole ak moom, ndax segam buñ bokkee ñun suñ famille ñoo bokk ak Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Mais tey samay tante, samay rakk, sama ñëpp daanaka si waa kër Sëñ Tuubaa lañ sëyal. Te it sëy nañ sëy goo xam ne kenn mosu leen dégg ci leen. Dama fas yéene topp seeni tànk parce que man foofu laa juddu, foofu laa bokk, te loolu laa nàmp. Waaw, loolu laa fas yéene. Non, man aw ma leen lu ma leen wax. Non, non, aw ma leen lu ma leen wax. Man xëy amatuma lu ma wax kenn, sant Yàlla rek.
Ñu bëri doon wax tamit naan Nabou Dash nekkul en état. Nan nga ko doon dundee?
Non, dundee ma ko woon nen parce que man xam naa lan moo xew à l'instant, ñoom peut-être xamuñu woon, mais tey Yàlla leeral na lépp. Yàlla leeral na lépp.
Tey du ñàkk nga wax la première fois ci kàddu yi nga xamante ni vraiment ñenn ci ay Sénégalais dañ koy teg ci sa kaw. Bokk ci sa nawle bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ànd ngeen fi ànd bu leen. Tey mu taxaw ci réseaux sociaux yi di yàq sa der, ñu mën a wax rek tey lan nga ñu mën a wax ci kàddu yi nga xamante ni dañuy gis mu koy faral di teg ci sa kaw?
Franchement, loolu moom awma leen lu ma ci wax. Waaw, awma leen lu ma wax.
Doo jël sa défense?
Non, tey waruma jël défense. Buñ ma sagal, buñ ma sagal mun am bu ma fi waxee war a dara dafay yàq sama mbégte bi. Awma leen lu ma wax, Xaadim lañ ma jox, awma.
Tey mu taxaw ci réseaux sociaux yi di yàq sa der, ñu mën a wax rek tey lan nga ñu mën a wax ci kàddu yi nga xamante ni dañuy gis mu koy faral di teg ci sa kaw?
Franchement, loolu moom awma leen lu ma ci wax. Waaw, awma leen lu ma wax.
Doo jël sa défense?
Non, tey waruma jël défense. Buñ ma sagal, buñ ma sagal mun am bu ma fi waxee war a dara dafay yàq sama mbégte bi. Awma leen lu ma wax, Xaadim lañ ma jox, awma lu ma wax. Waaw, day yàq mbégte. Man daal fi mu ne ci mbégte laa bëgg wax, bisu safar lañ jëm. Waaw, dama ko bëgg a continuer, macha Allah, nii ba bisu safar, incha Allah.
Rawatina Nabou, kàddu yi nga xamante ni doon nañ ko wax jamono yi génn naan Nabou Dash dafa dof, xelam neexul, ñu dalal xelam yooyu, lan nga
Ah, man amatuma lu ma tontu kenn, tontu. Waaw, non, parce que tey journée bi tontu na lépp. Samay mbokk ñu ngi fi, samay mbokk borom kër ñu ngi fi, amatuma leen lu ma wax kenn. Waaw, dog ndog nag du ñàkk ci aadama. Waaw, parce que tamit dañuy sant Yàlla. Waaw, ndaxte liñ naan cat bu la rayu semmal la rek. Waaw, comme Yàlla def na jàmm daal, macha Allah, alhamdulilah.
Su ma déggee li gars yi wax baax na.
Waaw, instant yi moom lu ñu wax baax na. Waaw, man lépp lu ñu wax baax na, lu ñu ma wax man daal maa ngi ci Xaadim. Waaw, macha Allah. Waaw, di kontaan ci Sénégalais yi, ci di leen baalu àq bu baax. Waaw, di wax nag moom peut-être dafa métti daal, si moo métti. Des fois tu réagis à chaud, mais avec le temps tu comprends que du réaction bu ñëw rek nga war a topp. Waaw, c'est ça.
D'accord, mais ñi nga jàppee ni yow yaay Cheikh Ahmed bu Cheikh Ahmed Cissé bu jigéen, lan nga leen wax? Parce que ñu bëri nee nañ yow ak Cheikh Ahmed ngeen communiqué, yow yaay Cheikh Ahmed bu jigéen, lan nga ko?
Waaw, man Cheikh Ahmed awma lu ma wax ci moom, moom yoonam la nekk.
Mais ñëpp nee nañ yow yaay bu jigéen bi, ah, parce que kàddu fu mu gën a ñaawee rek nga dippee ko.
Waaw, mais xam nga bokkul, bokkuñu. Waaw, man maa ngi ci sama yoon, moom mu ngi ci yoonam. Donc sénégalais yi mën nañ xalaat lu leen neex, mais l'essentiel man maa ngi ci sama yoon, te incha Allahu rabbi di ngeen gën a gis ay progrès, di ngeen gën a gis lu rafet, parce que ci loolu laa nekkoon avant. Peut-être am na déroutement, mais ci loolu laa fas yéene nekk. Waaw, franchement, waaw. Merci beaucoup, ma chérie, merci, merci.